Asalaamaaleykum chers internautes Univers Info TV, chaque jour day nekk mbégte, contentement, ànd bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen, rien que bu faire plaisir. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko amee habitude di ko defee. Saa bu actualité amee rek, dañ koy daw daal koy sëkk ak ñi nga xam ne ñoom la concerné, ngir ñu daal leen di indi ay leeral yu leer a leer. Tey nag dañ fi dalal ki nga xam ne moo di Jimbori, ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy problème mu pépinière bi nga xam ne moom la Ndella Madior jiite, ak leneen ak leneen ak leneen. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu xuus jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Jimbori, noo def?
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Xam nga, di rafetlu seen teewaay. Xam nga, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne dañuy seetaan ñun ñëpp. Di nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, nuyu Awa Mbuub, sama magi bopp. Ah, di ko jaale yaayam jooju génn àddina. Xam nga, di nuyu Camara Mbay, sama jigéen ñooñu, soxna May Jaxate. Xam nga, bàyyi ma si kenn, maa ngi nuyu ñëpp, Pël GP, maa ngi nuyu ñëpp daal, képp ko xam ni yaa ngi may béggee quoi. Alimatu Korea nekk France, di nit ku baax, moom tamit maa ngi koy nuyu, di nuyu képp ku may béggee daal. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Jimbori, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci biir Univers Info TV ak seen média. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy actualité. Gis nañ ni fan yi nag, ki nga xam ne moo di Ndella Madior am na problème yoo xam ni ak justice à travers pépinière bi nga xam ne yor na ko. Ban jàng nga ci am?
Waaw, xam nga Ndella Madior, problème bi du problème mu Ndella kese. Parce que xam nga, tey Ndella dafa réussir lu xam ni, xam nga, lu jafee réussir la Ndella réussir. Parce que li Ndella réussir mooy nan la def ba récupérer xale yi. Yaa ngi dégg? Ministre bi yor bi res justice di ko seetaan, bi res santé di ko seetaan. Yaa ngi dégg? Préfet di ko seetaan. Ñooñu ñëpp toog seetaan ko. Est-ce que xam nga Ndella, bu ñu ko tëjee, dañ ko waroon a boole wàcce waale ko ak ministre yi res yooyu yëpp. Parce que chaque jour ma ne la, Abdoulaye Diop Sarr bi nga xamee ne dañ ko wàcce si 10 liir yeeg benn, lan moo taxoon ñu wàcce Abdoulaye Diop Sarr? Parce que dañoo waxoon, dañoo loolu dafa doon symboliser ne liir dootu fi am problème. Léegi lan moo tax ñu dàq Abdoulaye Diop Sarr ba pare liir yi continuer di am problème? Lan moo tax muy am problème? Waxa rek.
Dëgg.
Ministre bi res jeunesse. Léegi moom biir Ndella di récupérer liir yi, mi ngi koy gis wala gisu ko? Mi ngi ko doon gis. Am na wala amut?
Am na.
Ba pare dama la bëgg a laaj dara: lan mooy gouverner? Gouverner mooy lan, xam nga ko?
Jiite.
Xam nga luy gouverner? Gouverner mooy lan?
Nga jiite.
Nga?
Nga jiite, nga nekk loo xam tey ji da ngay englobé, maanaam protégé. Ci loolu lañ koy waxee.
Mais gouverner, kenn nit du ko def de.
Déedéet.
Léegi xam nga ministre bi booyee waa li ngay def. Ministre bi res justice, si gouverner la bokk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bi res santé, ci gouverner la bokk. Am na wala amul?
Dëgg la.
Naka la tuddati, sécurité, ministre bi ko res, si gouverner la bokk. Léegi ki res sécurité, nan la def ba Ndella yanu ñooñu amuñu sécurité? Santé, nan lañ def ba Ndella ubbi hôpitalu boppam, ñu toog di ko seetaan? Hôpital boppam mi ngi mel ni pharmacie bu amul kayit, te Ndella ubbi na ko ba pare. Bu ma la doon laaj tey, dénkaane xale buñ ko doon seet ci liggéey yi am Sénégal yëpp, kan ban liggéey moo gën a jege pour ñu jox ko xale mu garder ko, xam nga ko?
Muy ban liggéey?
Jàngalekat. Ndella la journaliste. Waxal. Journaliste yi, yow lan lañ leen xamee yéen? Du gàddu seen lii.
Waaw, micro.
Waxal rek. Waaw, mais tey jii bu Ndella demee ba jóge foofu mu, parce que tey dafa doon nax sénégalais yi, naxul benn nit. Te Ndella 48 personnes la amal problème, 48 liir. Liir yooyu dañuy màgg, bu ñu màggee seen pelante tamit dañ koy dugalaat. Yéenay régler problème bi nii de. Mais 48 liir la am ba pare. 48 liir yooyu tey, yow mii toog, munoo ma wax congolais lañ, munoo ma wax guinéen lañ, munoo ma wax malien lañ, munoo ma wax français lañ. Liir yi ban nationalité lañ yor?
Parce que ay turu olof la leen doon tuddee.
Non, waxuma loolu. Ban nationalité la liir yi yor?
Ah, la plupart, est-ce que duñu ay sénégalais?
Non, duñ sénégalais. Liir yi duñ sénégalais de. Mais fan lay jëlee kayit? Ba pare fii jigéen du déclaré. État am na ci part, parce que li mu waroon njëkk a xool dem fekk ji Ndella mooy ni Ndella kan mi ngi yore ay liir. Ba pare dafa ne liir yi ñu sànni lay jël. Am na wala amul?
Dëgg la.
Léegi daal ni liir yoo xam ne seen koo xam ne dañ ko ëmbal, xamul nangam ak nangam. Ku munul yore sa doom, loolu la yore. Du dëgg? Ñoom la fait que bi ñu toogee gis ko muy tuddee ay doom boobu la ñu waroon intervenir, ñëw ci Ndeela: "Eh Ndeela, pardon, kaa ñu waxtaan. Léegi ñii boo leen di déclarer, ci ban déclaration nga leen di déclarer?" Xanaa am loolu liir yi mun nga wax ni ñaari jigéen a leen jur. Kan mooy seen papa? Di nga am sa doom yow di nangu ñuy jël doom ji di seet ay tur yu leen neex di leen ko tuddee? Dama ne bu xoola am les waxul, les waxul laa wax de. Man bu ma yoroon justice, bis bi ma séenee Ndeela laay dem ci Ndeela. Ba pare boo bëggee jiite réew, est-ce que xam nga nan la ñuy jiitee réew? Xam nga ko?
Nan lañ koy jiite?
Jiite réew tey jii, boo jiitaloon Galo, Galo jiitu. Yaa ngi dégg? Te Galo, yow boo ñëwee rek, sa waa ji naka la tuddati?
Amath.
Amath. Nga ñëw rek nettali Galo ne ko Amath lii la def ak nangam rek, Galo daan ni xoola Amath bu ñëwee ma dàq ko. Est-ce que Galo mat na njiit?
Déedéet.
Njiit boo mën a gis si àdduna, réaction la war di déggee. Ndeela réactionné na, mais ñële ñoo actionné wul. Xoola daf ma wan ni ñii di jiite laa wax, dàqu ñu maa jiite man Jimbori. Ndeela taxaw nañ si plateau, ma junj ko lii, mu mer gedd, jël saagam dem yoonam, saaga dem. Da ngeen koy gis si émission yi muy naan benn imbécile. Kan lay wax? Man lay wax, parce que li ma ko waxoon ci liir yi moo ñëw nii. Am na wala amul?
Ana lan nga ko ci waxoon?
Non, xam nga man tey du ma ministre bu bi res justice, du ma ministre santé, du ma ministre nangam. Lu tax ñooñu ñu jiital leen te amuñu gis-gis bi ma am man en tant que man? Te biñ toogee daf ma xeeb, yaa ngi dégg? Mais lu tax man ma amoon gis-gis bi te ñi ñu jiite di leen fay par weer? Ñun sénégalais yi, yaakaar naa ni suñu xaalis bi ñuy génnee di ko jox ministre yi, di ko jox ñi res santé, di ko jox ki res justice, di ko jox ki res jeunesse, lan moo tax ñu leen di fay? Pour xale yi nga protéger leen. Mais protéger xale bu xam ne xàmmee woo xale buy jooy, xàmmee woo dara, xàmmee woo ku yor xale buy loru nangam nangam. Xam nga tey ñooñu bu ñu tëjee Ndeela, dañ leen a war a wàccee comme ni ñu wàccee Ablaye Diop Sarr. Gis nga li wàccee woon Ablaye Diop Sarr, moom moo war a wàcce lii. Ba pare xanaa am loo ñun góom bu ñu romb, góom yi da ngaa foog gaay dañ koy faj nii. Fajuñu góom yi de, dañuy fekk góom buy jooy, ñu jël doomu taal taf tafal ko ci ba deret ji bañ a génn. Tey jii tegal sa loxo ci Ndeela, ma wax la benn affaire. Léegi xam nga tey soog yi fi doon am, dañ da état bi dafa indi ni oto bu minuit jotee benn oto dootul daw fekk fajar jotul. Loolu la ñuy def léegi. Mais boo amee fullay di garder oto yi ñuy daw fajar, est-ce que amoo fullay recherche oto yi ba xam duñ si charge? Sénégalais yëpp koo ci gis day soox. Xam nga lu tax ñuy soox? Ñun ñii ñëpp koo ci gis problème mu tànk la lay jàmbat. Problème mu tànk, ñi am problème mu tànk ñi ngi mel ni soq bu tuuru. Oto boo yéeg boo wàccee di soox, bu oto boobu mbëkkantee doo la fañ. Waxal.
Dëgg la.
Dañ koy def ba pare. Garage yi ñu teg nii, xoola lii njëkk di jubadi. Oto day yabee garage génn, police ñëw jàpp ko, mën na nekk. Pour wax la ni réew mi teguwul ci yoon. Oto bu yabee garage génn, mais kooku police waru ko jàpp, daf ko war a fekk ci garage bi. Pour wan ni la affaire yi fu mu dëngee laa lay wax nii.
Bien sûr.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Loolu defuñu ko. Am na wala amut?
Am na.
Du dëgg? Ba pare léegi da ngay ñëw si garage jënd billet, ba pare ñu jaayaat la place bi 2000 francs pour nga teg fa sa taat. Muy ñaata?
Muy 4000.
Waxal.
Muy 4000.
Boo tey dañ ne Afrique yëpp dañ ko war a defar. Boo demee entre Sénégal ak Gambie, police Gambie yaa ngi nii, police Sénégal yi, ñu bàyyi fa ay pël yuy wecc di triande nit ñi, ñoom ñu toog di seetaan. Toog di seetaan boobu moo wàll ci ba ci Ndeela. Ndeela li mu réussir tey jii, dëkk bu mu ko réussir, bu ko beneen dëkk taxawee war a xool, xam nga lu ñu war a wax? Bu doon nit la, ñu ne nit ko amul bopp moo nekk nii. Réew mi ñi ko jiite de vraiment des nañ, parce que bu ñu desul woon, Ndeela mënu leen a dribbler nii, parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma warta def waay. Ñaata nit la dribbler?
Bëri na.
Waxal. Yow nga toog gis ko xam ne clinique la wàccee, clinique, yor liir yi du tuddee diw ak diw ak diw. Léegi dama lay wax benn affaire. Ñaat limal ma ci liir yoo xam ñu mu tuddee.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour, waaw.
Mbaye Gueye Faye am na.
Mbaye Gueye Faye, waaw.
Ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, waaw. Tegal foofu sa loxo. Léegi bu ñu dem sax ci Barthélémy Dias bi mu tuddee.
Waaw.
Léegi bu ñu tuddee Youssou Ndour, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias.
Ak Seng
Yaa ngi dégg?
Mbaye Gueye Faye.
Mbaye Gueye Faye. Léegi ndax état munta dem xool liir yooyu fan lañ leen déclaré? Booy, est-ce que xam nga réew mi ku juddu dañ lay defal kayitu juddu, ku dee ñu defal la certificat de décès. Bi jël sa tur def ko ci ñi dee ñi, wane ni diw dee na. Liir yi bokk guñu woon bokk ci réew mi. Parce que jigéen du déclaré. Ban mairie lañ Ndella Moussa léegi fu mu toll ni ngir Yàlla ak yonent bi, bëgg naa ñëpp bindal ma si commentaire yi ban mairie la Ndella ñëw déclaré liir yi, wax ma ko. Liir yi amuñu kayit. Fu mu toll ni boo woon seen yaay yeeg seen papa yi tànn sa bu la neex la, liir yi sax moom xàmmeetu leen. Fu mu toll nii da ngay gis ko mel ni sawaay galo ñëw fekk benn liir bu xees rek, bu nee maa ko moom, ñu ne ko yaa ko moom. Nii nii da ngaa mën a xàmmeeti liir yi. Kan mooy seen ndey, kan mooy seen baay?
Mais tuddee bi mu leen doon tuddee, nga foog ni tamit ñi ko doon tuddee du leen woo téléphone, ku ci mel ni ay Youssou Ndour, Mbaye Gueye Faye, ndax nit tamit bu amee turandoo war nga koo woo ne ko am nga fi turandoo.
Waaw, xaaral ma wax la, xam nga Ndella fan la commencé dóor?
Waaw.
Xam nga ko. Bi mu ne am na ñu seen loxo ñëw, am na ñu ñëwul. Le mot am na ñu ñëwul. Man bi ñu dajee man ak moom face à face, xam nga lan laa ko wax? Ne ko tey soxlawuñ sa vie privée, lan mooy sa projet? Mu xam ne waxtaan mooy am fii. Daf ma xulleeku nii, xam ne tey waxtaan mooy am, du waxu dof de. Parce que ku nekk am nga sa vie privée.
Dëgg la.
Ba pare Ndella tey jii si vie privée am la nekkee star seen kaw, nekk ci grand dame, bëggoon cee jiite réew mi. Waxa rek lan la daan nettali: diw moo ma trompé, diw moomu même bu dee naa ko sulli, yéen ñëpp ngeen koy invité, muy wax rek. Di xaawi suturas boppam. Am na wala amul?
Am na.
Ba pare ñun nan lañ mën a seetaanee Ndella moom kenn du ko wax dara. Ba pare Ndella dafa am problème ak nit ñi, am problème ak Yàlla. Xam nga fan la amee problème ak Yàlla? Le fait que nit ki génn àdduna di alalu Yàlla, nga war ko annoncé, annoncé woo ko rek, commencé ngaa am ak Yàlla problème. Léegi liir yi mu bañoon wax dee na, Yàlla moo woo nit ñi xamal ñëpp ne leen diw mi dee na. Xoola bu defoon lii dara du ko ci fekk. Liir bi am na problème, nga woo papaam ak yaayam ne leen jël leen seen doom ngeen faj. Léegi yow da normalement nii dans les normes boo yoree doomu jàmbur mu feebar, lan ngay njëkk a def?
Noo ko fajee mu wér.
Woo papaam ak yaayam. Bul dof. Waxal. Mais yow nga dese ko ba mu faatu, boo ñëwee papaam ak yaayam bu ñu ñëwee loo leen di wax?
Ah, am nga yaraange.
Ndella dafa dem ba mu mel ni ku yor géttu bëy. Nit ñi mel ni ay gétt. Nga dajale leen ba pare fi muy teg liir yi, bii këpp, bii wëlbatiku, bii juutu, bii def nii, bii sew, bii làpp, bii duuf. Léegi yaa ngi dégg ba pare xoola yéen da ngeen dafa mel ni dañuy nelaw te liir yi mosuñoo sol lu leen jot. Est-ce que du mbubam la leen doon solol noonu? Da ngay gis liir bu ndaw mu solal la sabadoor, t-shirt la lay solal, t-shirt bi nekk sabadoor. Daf xoola dof dof lu gi la réew mi war a bàyyi, dof dof lu gi. Ba pare ñi leen jiite suñu matul njiit. Gis nga am njàng kese, est-ce que xam nga du njiit? Njàng taxul ngay njiit de. Xoola njiit Yàlla moo koy tànnal boppam. Ba pare kilifa réaction lay déggee. Tey jii sa papa yow mun na laa gis ngay romb di dem di ñëw. Léeg-léeg du la woo ne la si loo nekk. Waxal.
C'est vrai.
Parce que loolu mooy kilifa. Mais kilifa goo xam ne fii téegaloo affaire bi mu téegal maamam rek. Xamul ne yaa ngi def. Waxal, mun na nekk.
Dëgg la.
Ba pare Sénégal dañoo tàmm nit di def dara ñu koy taf tafal. Boo seetee dafa dem ba ci prison yi. Est-ce que xam nga prison yi genn wàll gi ñu fi tëj yëpp dañ leen waroon booleeg seen yaay tëjaale.
Ndax la?
Parce que sa yaay da lay gis ngay def dara, au lieu que mu dindi ko ci yow, mu la ciy bay baylee ba affaire bi nekk lu rëy, mu continuer di indi añ. Waxal.
Dëgg la.
Am na ñu yëgoon Ndella li muy def, lu tax ñooñu noppi? Ba pare yéen Ndella loo leen ko xamee, lan mooy carrière u Ndella, wax ma ko.
Ah, nekkoon na, nekk na PDG Safir FM.
Non, Safi FM moom doxul. Foo xam ne boo fa nekkee koo liggéeyloo doo leen mujj lu dul ci werante. Loolu mooy PDG. Yaa ma fay ak fayoo ma.
Ah, ba tey yooyu bari.
Waaye chaque jour ngeen dégg yaa ma fay ak fayoo ma, mel ni jox ko ndaaleeg jox ko ndab li bu Ndella. Waxal.
Dëgg la.
Yéen Ndella, non vraiment, xam nga Ndella moom sénégalais la comme ñun ñëpp. Mais man da Ndella naqariwu ma de. Mais li ma naqari mooy lan moo tax état seetaan ba Ndella réussir lii.
Ndella amul ak benn ministre. Benn ministre problème amu koog moom. Lu tax mu am koog ministre santé? Lu tax mu am koog jeunesse? Lu tax mu am koog sécurité? Sécurité bi waroon naa sécuriser ba nga xam ne xoola fu jigéen ne un sax ñu dégg ko. Waxal, am na wala amul?
Dëgg la.
Mais nan la ñooñu def ba Ndella jot ci affaire bi? Boo yi dégg naa bu guddi jotee, buñ nee bu day ñëw ni fay leen làmp yi, xal bu ñu fayee làmp yi, xale yi dañuy yuuxu ba mënatuñoo yuuxu, ñu tëdd noonu. Waxal. Xanaa du ñii ñoo nekk.
Torop.
Waxal. Ba pare nit buñ la waroon a jox yow doom tey nga yor ko, dañoo war a dem bala ñu loo jox këyit gi laa wax ñamal sa tànk yi mbaa nga noppi. Yaa ngi dégg? Xool yow, balaa ñu laa jox doom yow, est-ce que waruñoo xool sa carrière, mus nga cee dóor xale wala mosoo dóor xale, nan nga yoree sa bopp, nan nga yoree say doom? Fu mu toll nii Ndella nu mu yoree ay doomam ak ni mu yoree keneen ak keneen, est-ce que xam ngeen ko?
Déedéet.
Ah, yéen daal xale bu jóg ngeen jox ko. Ndella, pour man nit ñi, état tooñ na nit ñi, mais tamit am na ñu xam ne nii tamit dañ ñoo tooñ ñar bi. Kii wër naan maa yore, man maa yore santé, anamu moom mi ngi fi wala? Bi Ndella di ubbi hôpital bi, fu mu nekk moom?
Depuis 2022 ba léegi ñu ne amul li nga xam moo di autorisation.
Moom fan la nekk laay wax. Waxal. Ana ki yor naka la tuddati, naka jeune kii?
Jeunesse.
Jeunesse moom fan la xoole ba Ndella dajale xale yu ndaw yooyu? Man daal naa mucc ci xale yi tey fayeeku, mais resoo xale sa bopp nga res. Xoola dara buñ la ko falee tey, sénégalais xamul fal. Tey jii gis nga man mu waye di nii, su ma doxoon rek nga ne ma yaa res jeunesse, dinaa toog guddi lëmm boo xam ne du ma nelaw, parce que gis nga ñoom li ñu res nii yëpp, bu yomal xiyaamee dañuy taxawaat régler ko. Mais ak ngëm Yàlla bu nekkul ci yow, bu ko ak fal fekk see, boo moytuwul yow da ngay gëdd yoonu safara di dem. Ma waxaat la ñeneen tamit ñu ci tegu. Ana ñuy wër di waaraate fii?
Lu ci mel ni imaam yeeg.
Ñii di waaraate rek laa wax. Xoola aaye borom alal kan nga gisati mu ñimee ko fee tari? Nee ma diw la. Ah.
Amul.
Oustaz yëpp gaaruwaale la ñuy waaraate, tontu sa noon, ay oustaasu tontu sa noon. Waxal.
Comme
nekk yambar. Non, man sama fu ah. Oustaz yi li ñuy toog di wax naan sa wujj bu nee la nii ku la bañ ak jóg fagaru sa bopp, mais ndax amoo xoola li Alxuraan wax, da nga ko war a topp. Oustaz Moustapha Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu ngi ak Makhtar Seck. Maa ngi doog a yëg ni ndekete ñooñu ay oustaz lañu woon.
Modou Fall nag.
Nga ni?
Oustaz Modou Fall.
Mais Oustaz Modou Fall, man pan man si rappeurs yi laa ko boole.
Lan moo tax nga koy boole ci rappeur yi?
Non, da koy déglu rek. Xam nga oustaz boo xam ne Oustaz Modou Fall tey boo doon seet, kan lañ ko booleel?
Pape Cheikh Diallo.
Pape Cheikh lan la?
Animateur la.
Animateur.
Waaw.
Oustaz la kon?
Non.
Moroom oustaz ami oustaz lañ leen di booleel. Man mii tey am na ñoo xam ne boo ma booleeg ñoom damay bañ. Xam nga loolu, est-ce que?
Dafa warta bokk ak Modou Fall plateau wala nu mu demee noonu?
Doo Toog kii nee na diine la yor, kii di mbalax, dafa mën a ànd. Jëla sa sabar yi nga dem tëgg ko si jaaxa ji, nga xam duñ la nooxu. Waxal, ànd na?
Àndul.
Waxal.
Àndul.
Moo tax ma ne la si rappeur yi laa ko boole. Rappeur pour man rappeur la, rappeur.
Modou Fall xale yi jox nañ ko nopp de.
Déggoo ma de. Non, xoola man ku ñuy topp, man loolu lijjantiwuma. Ku mu neex nga topp ku la neex. Yàlla nee na bëgg leen ku leen neex, toppante leen ku leen neex, soppante leen. Bis dana jot ma ray la, ray kooku nga sopp. Mais xoola, xam nga lan mooy gàcce ci gor? Ñu ray Yàlla jël sa nit ba pare, nit kooku boo ko limee ci àdduna doonu ci woon dara. Parce que émission bi, yéen jigéen ñi yéen a koy jël di ko estati. Waxal.
Dëgg la.
Dama ne Adi Niass da ngeen ko estati. Waxal.
Ñi ko xam sax.
Adi Niass boo ko estatee di nga ko teel a dindi. Waxal. Kii naka la tuddati, doomu Serigne Fallou bi, di nga ko estati. Sëñ Amadou Rafaay Mbacke, di ngeen ko estati. Sëñ Badou Si, di ngeen ko estati.
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Habib Sy. Waxal. Sëñ Moustapha. Non, xoolal, Dama ne la Sénégal fii boo ma ko joxoon nii dama koy tàmbaliwaat zéro zéro, parce que kenn ku si nekk bind nañ la di la fay. Yaa ngi dégg? Mais tëdd muy dox bi ñuy wax ñenn ñi, mais tëdd muy dox mën ta weesu lii. Nan ngeen def ba Ndella réussir lii te nee ngeen yéen loolu lépp am na ku leen ko resal.
Te ba pare li ci gën a doy waar, le fait que ñu jël liir boo xam ci biir dañ ko glacé, koo xam dafa dee.
Waaye Déggoo ma, déggoo ma, déggoo ma.
ñu glacé ko.
Yow kay li ma la wax nii dafa leer. Yéen tey Ablaye Diop Sarr, mais Ablaye Diop Sarr daal vraiment moom mooy ñàkki bàjjan quoi, ñàkki mbokk. Non, Ablaye nuñ ko def dañ ko wàccee. Tey jii ñi nga xam ni tey res nañ lépp loo xam ne Ndella laal na ko te ñu dénk leen ko si réew mi te di leen ci fay, kenn ku si nekk actuellement dañ laa war a wàccee. Man bu ma yoroon nguur gi ma am gàcce man. Xanaa am loo fu mu toll nii, yaayu ndaw si, yaayu xale yi dañoo am tiis. Ndella am na mbetteel parce que foogul woon ni dinañ ko def lii, mais état daf ci war a am gàcce. Ay mais état am nañ ay conseil. Man conseiller président su ma ko doonoon Ndella du jàll. Xam nga loolu. Lu tax mu mer ci RDV bàyyi ma fa dem yoonam?
Est-ce que nekkul bokk ak yow plateau bi doo ko arrangé?
Non, li ma ko laaj dafa yomb. Dama ne ko ma répété waat bi ñu dajee RDV bi pa moo ñu doon kii. Boo demee RDV kii naka la tudd Facebook. Xoola di nga ko gis. Xam nga lu ma ko wax? Dama ne ko ndax xale yii nga jël publier leen, bu ëllëgee ban famille ngay fondé? Ba pare Ndella bi mu yor ay liir ba tey gisagu leen ci ku màgg. Ana liir yi? Ana liir yi?
Mais depuis 2022 ba léegi.
Waaw, non, man benn liir bu màgg laa soxla quoi. Benn liir nga ana liir yi? Yéen chaque jour ñooñu dañuy nekk liir quoi, liir yi duñ màgg. Kenn ku ñu jàpp ni kii mu ne kii maa ko yar ba mu nekk mag moo nekk nii, liiri 2000 ñoo nekk nii. Est-ce que dégg nga ko? Léegi est-ce que yow boo resee lool même da nga dof ci poste bi nga yor? Yaa ngi dégg? Est-ce que amoo droit nga dem laaj ko ana ñi nga njëkkoon yore?
Dëgg la.
Dama ni xoola biñ dajee RDV, man li ma ko waxoon. Gaa yu bëri naa non da affaire bi amul, ñooñu duñ professionnel affaire yooyu. Léegi man professionnel la wala?
Bien sûr.
Lu tax ma laaj ko ko? Ay journaliste ñu nga fa de, mënuñu ko woon laaj loolu. Dañ ko bàyyi rek muy mbap mbap mel ni biram mbap la baj géewlu alaaxira. Waxal.
Dëgg la.
Non, fii nekk fi grand dame dafa yomb. Ba pare yéen grand dame ay grade la yoo xam ne Yàlla takkalagu ko kenn, yéen ngeen ñoddi ko fa Yàlla, sàcc ko fa Yàlla, ñëw di ko takkal ay nit. Xam nga lan mooy grand dame? Xam nga ko? Première dame xam nga ko?
Mooy lan?
Mooy ko xam ne bu ñu taxawee yomal xiyaam Yàlla ne ko yow yaay jigéen boo xam ne sa jëkkër gërëm na la, sa askan gërëm na la, man Yàlla gërëm naa la, muuroon nga sa bopp, daawoo saaga, yaa ngi dégg, amoon nga kersa, toppoon nga li yonent bi wax, ñooñu ñooy première dame. Mais ngeen ñoddi ñu forox ñoo xam ni sawaay wannkatu riiba, xeesalkat, taxawaalukat, yàqkatu der, am fit, fitu gaynde, yaa ngi dégg, ñooñu ñooy grand dame. Ak dame de fer la, buñ leggee laaxira pënd la fay doon, di nga xam ne du fer. Jigéen ñi ngeen di tuddee ay première dame ak grand dame ak dame de xaw ma lan, moom ngeen grand dame driyanke yooyu ngeen war a bàyyi tey gëstu nit ñi. Sénégal dong ngay ñëw fekk jigéen mu nekk ci télé naan maa yor sama ndey, maa yor sama baay, te li muy liggéey solde bi matul 75 000 francs. Fan la koy jëlee? Kuur yi bëri jugul dugub bu yàggee cox genn. Fu ñuy jëlee xaalis?
Xam.
Waxal ay mbaam, waxal. Lu tax?
Dëgg la.
Da ngeen di xoolaat li ngeen di def. Réew mi ñi ko yoroon ma ni nañ xoolaat li ñuy def. Su fekkee matewuñ liñ leen fal, ñu abal ñu ñun réew mi, nañ ñu ko abal ñun laa wax de. Waxa rek.
Mais bu weesoo liir yi, ñu amaat yeneen histoire yoo xam ni ciblé nañ ko, lu ci mel ni groupe WhatsApp bu mu créé woon, ñu wax ni dafay jaay ay jigéen pour intégrer fa borom xaalis yeeg yooyu.
Non, xam nga lan laa lay wax. Xam nga groupe WhatsApp bi yàgg na. Am na benn compte Instagram bu ko mës a publier. Est-ce que continue nañ di si wax? Dañoo bàyyi noonu mu jàll.
Waaw.
Mais groupe WhatsApp ku ko ubbi, yaa ngi dégg, di fa jaay ay jigéen, jigéen ñi di fa jëndante ak seeni moroomu góor, kooku moom ñun duñ ko res, parce que dëgg-dëgg loolu ñoom la. Mais ñun xam nga lan la ñuy wax? Liir yi la ñuy wax, liir yi.
Jigéen bu nangu sa ndey jur la, sa baay jur la, sonn ci yow ba nga nekk magum jëmm, sa moroomu jigéen di la macro di lekk sa affaire la. Waxa rek. Du noonu?
Dëgg la.
Ba pare réew mi dafa bëri ay fokat, ay fokat, dafa bëri fokat, ay fokat. Sénégalais, xam nga lan la jàpp ni moom mooy borom alal? Sénégalais bu xasee am alal, li mu njëkk a xalaat mooy jigéen, fu muy amee jigéen. Mooy moo lay wan ne ñenn ñi ci réew mi te nekk góor respecté wuñu jigéen ñi. Bu dee yow soo laalee benn 2 millions, li ngay njëkk a xalaat mooy jigéen. Est-ce que respecté nga jigéen?
Déedéet.
Boo laalee benn 2 millions, doo xalaat benn jasineer, doo xalaat benn oto boo yor, doo xalaat sa ndey, doo xalaat ñi sonn, doo xalaat ñi nga xam ne yoruñu ordonnance, doo xalaat dara. Jigéen boo àndal foo xoola kër yi nii. Est-ce que sénégalais yi gis nga kër yi dafa mel ni kër dafa manqué, du noonu? Kër yëpp auberge lañ. Am na ñoo xam ne amuñu néegu luyaas de, auberge lañ dem di fay journée pour am fu ñu wéer seen wet dem liggéeyi. Ku yor kër 2 fan ñett def ko auberge. Ku ne di tëddee moroomam. Waxa rek. Am na ñu sax dañuy dox sax di mulaay cegi ndax tëdd gu métti. Yaa ngi dégg? Nit ki nag, réew nag bu dee dem, lu ci nekk dafa am lu koy defal. Moo tax sànq ma laaj la lan mooy gouverner. Gouverner, kenn ku si nekk mi ngi mel ni tey nga dugal équipe bu football. Équipe bu Sénégal bi ñuy football. Ñëpp di football, attaque bi footballuñ. Est-ce que di nga dugal bii?
Déedéet.
Ku nekk rôle la. Nguur rôle la. Ailier bi, latéral bi, libéro bi, milieu de terrain bi, numéro 9 bi, numéro 10 bi, xam nga, ba ci entraîneur bi, ba ci dirigeant yi. Mais neel ñi jiite réew mi nañ football ngir Yàlla ak yonent bi. Ñoom ñoo footballul. Footballuñ de. Defuñu li leen war de. Te at yi passé, li fi sànku ci ay xale kenn xamul nu mu toll. Li tubaab yi gën a bëgg, yéen moom ngeen di lor nii. Mooy tubaab yi bu ñu sañoon am ay ndaw. Yéen nag da ngeen a am ndaw yoo xam ne ñii ngeen jox leen jën yi, ñii ngeen leen di foowee ci biir dëkk bi. Mun nekk.
Mais ak pouponnière ni mu toll depuis 2022, Ndella amul këyit ba pare elle sentait à l'aise parce que boobu musu feeñ ci moom que xam nga ni Ndella yoru ay këyit wala te neen depuis 2022 moom Ndella yoru ay këyit. Est-ce que tamit loolu responsabilité bi nekkul ci côté gouvernement bi?
Déggoo ma wax la, fii ñi fi amul kayit duñ jeex.
Mais pouponnière lu mel ni nga yore ay xale.
Déggoo ma Pouponnière moo ci gën a tuuti. État bii nii ñu si bëri duñ fay courant. Looloo gën a dee bo. Duñ fay courant. Dégg nga li ma la wax? Courant bi dañ koy téye fu nekk, clim dañuy clim ba kilimal seen ginaar yi. Looloo gën a dee. Waxal. Yow nga jiite réew am ko, doo fay courant, doo fay dara, doo fay ndàmpaay, doo fay taxi, doo fay li def ñooñu ñàkk a fay te duñ ko gis. Am na ñoo xam ne dañuy sàcc courant bi nii, duñ fay. Li def ba état bi ñu koy sàcc courant, di ko sàcc yooyu yëpp, moo fi indi Ndella taxawal fi yooyu yëpp te amul këyit. Man sànq wax naa la li tax Ndella amul këyit, ñoom ñu toog di ko seetaan te ñoom xam nañ ni Ndella amul këyit. Parce que fu mu toll nii am na ku yore këyit yi gën a mag ci réew mi, ku juddu xam na ko, ku dee xam na ko. Yaa ngi dégg? Léegi ñooñu ndax demal nga laaj leen ndax liste yi ñu yor, liir yi Ndella tudd, ndax dugg nañ fa.
Ba pare tamit suul bi mu doon def la, parce que nee na am na ñaar ñoo xam ne suul na leen ci armeelu Yoff yi.
Waaye dama ne xoolal, kaay ma wax la benn affaire. Xam nga Ndella moom, wax dëgg Yàlla, actuellement nii lépp lu waay daan wax ni am na ku ko def ci Sénégal. Yaa ngi dégg? En tout cas histoire waru ko mën a fàtte moom. Même dañ ko ñaanal mu gudd fan de, mais bu fi jógee woon da ngeen ko war a mën a yatt monument pour di ko wan ñii di ñëwaat.
Kan, Ndella?
Oui, ngeen yatt ko monument kay. Ndella jar naa yatt monument. Ah, gis nga monument Renaissance boobu, su ma jiite woon réew mi dama koy yatt def ko Ndella. Moom mi réussir lu xam ni beneen non, vraiment man dama jaaxle, dama jaaxle de. Oui, man waxoon naa ko.
Mais est-ce que
Ma ne ko mais yow, liir yi foo leen di jëlee muy raba raba ji? Ma ne ko mais yow, liir yi bi nga leen jëlee ba pare, mu ne waaw. Ma ne ko yow, mu ne waaw. Ma ne ko li lu tax nga publier leen bàyyi say doom? Yaa ngi dégg? Mu nekk fa naan waaw, man samay doom dama leen di wane wane kii bébé xaw ma kan ak kan. Ma ne ko léegi ndax bu ëllëgee liir yi nga yor, mu ne waaw. Ma ne ko est-ce que duñ dem naan kii du ma sëy ak moom parce que kii la maam Ndella foroon, nga créé xeet boo xam ni du ñu am benn dignité. Mu ne non, si la commencé énervé wu ba mu yàgg, moo xam ni laaj yi beneen waa ji énervé wu ko. Li ma koy wax moom moo man fi may dóor dafa baax, xam dofut.
Xam na ni lii li ma koy laaj bu continuer du ko arrangé, si la jóg saaxi dem yoonam. Te bu fekkoon ne mi ngi si njub, lu ci jar gedd waxal rek. Ba pare yor liir yi, ba pare chaque jour ngeen dégg ko mu naan ay imbécile, naan xale yi nii, naa naan warumaa yor xale yi. Imbécile yooyu la ñu doon dem woowi ne leen lu tax kii tuddee leen imbécile, ñu leeral. Réew ma wax la benn affaire, bu fekkee bu jaan dofee xulool mbokk ma doful. Xoola réew moo dem am na ñu fa Yàlla may gis-gis, gis-gis, vision, ñuy gis ëllëg lu ñëwagut. Parce que gis nga suñu maam yi defoon nañ état bu nice. Balaa état yii di ñëw amoon na ndey ji réew, amoon na saltige. Xam nga saltige mooy ñan? Dafa daan toog di gis lu ñëwagul, mu ne nañ génn sarax. Yéen saltige yi ngeen am xamala la génn di day rek pour nit ñi gëm leen. Sëriñ yi di fen rek, fen rek. Léeg-léeg sax information yi pale lañ, pale lay sennee ñu ñëw si ñun di bëgg a rey nit ñi, xamuñu dara.
Dëgg la.
Du dëgg.
Mais complice yi nga xam ne am na ko ci hôpitaux yi, ah, ci jàkka yi, ci margo yeeg yooyu yëpp, parce que tamit nag nu ñu koy waxatee sax, maanaam fu ñuy suul war na am benn Merci beaucoup.
Certificat de décès.
Kon Ndella waru woon a jëm ñëw ci propre gré rek ñëw di suul xale yi sans mu am ci benn problème. parce que suul tamit du noonu.
Waaw, mais xam nga Xam nga tey suul du noonu. Mais fu mu toll nii Ndella ni mu la naxee yow. Est-ce que munu ko naxee ñee? Ku nax état kay war ngaa mën a nax ku ne. État la nax, état tuddee leen ay doom ñi mbandax mbandax. Waxal rek.
Dëgg la.
Ñëwuñu xoola man bu ma bokkoon ci état bu ma tuddee doom laay ñëw këram, bis boobu la affaire bi di tas.
Parce que di nga dem topp sa turandoo.
Non, turandoo bi day leer naññ ba pare kayit gi nga may wan laa wax.
Waaw.
Kayit gi ngay génnee pour wan ni man nga ko tuddee. Boo ko ne woon tey ñi nga tuddee wan ma kayitu juddu yi, du la ko wan. Ana kayitu juddu yi? Jigéen day déclaré, jigéen du déclaré.
Mais tamit nag, est-ce que tamit nag parents xale yooyu tamit amuñu benn part de responsabilité?
Non, xam nga réew mi lan moo ko sonal? Tey da ngay nekk sama jigéen yow mii, nga dem sëy ñëw sama kër, may sa càmmañ, may yónni sama jabar naan ko demal si sa bàjjan, ne ko demal si diw, ne ko bu amee dara mu jox ñu ñu jënd diwliñ, bu amee dara nangam. Bu yàggee da ngay génn joxe sa bopp.
Dëgg la.
Fii gis naa fi ko xam ne jëkkëram da kay fase ba pare ëmbalaat ko, ne ko ëmbaluma la. Yooyu noonu yu sew la yoo xam ne réglé ko dafa yomb. Xanaa loo dëkk bi li bu dara xoola te ndongolo dafa daan wax wax bu am solo, tegale bu guddoo te daanuwul ba jiitoo jub lool.
Dëgg la.
Réew mi benn xoola fenn fu dëng rek ngay lijjan, fi ci des yëpp jub. Dafa am fu dëng foo xam ne moo dëngalaale lépp.
Muy fan, muy fan?
Non, mooy ni ñuy dundee, ni ñuy dundee. Loolu la rek.
Kon
Parce que tey ki ëmb sànni ko, amul kenn ko xam ne bëgg ngaa ëmb sànni sa doom.
Ba pare
Yaay ak li nga ci daj ak doom bi di ñux ñuxi 9 weer, boo ko joxee barki rasulaay amoo pexe.
Wallaahi.
Am na góor yoo xam ne dañ la fiy takk bàyyi la fi dem Europe di wut foofu di ñam, tere laa ñam yow teñ tàmmal la lu neex. Benn jàmbaar boo dëkkal ci kër gi da ngay gis nga romb kenn mu naan sa waaye ngi ci dara de. Xam nga ndoor teg doxaan jabaru jàmbur mi ngi tolloog jabaru jàmbur, romb ko nga naan eh sa waaye ngi ci dara de, warta mën a nekk ci dara moom te mu takk ci jabaram. Loolu yëfu caaxaan la. Noonu la ñuy kolaasee sa jabar ba ni ko fin. Buñ nee ko fin nag muy bañ mu feeñ. Yaa ngi deel Ndeela mi nga xam ne nee na de ñaaw ñaaw yi Yàlla tudd ci Alxuraan ne nit da koy def, mu bëgg a taxaw remplacer Iblis ne da koy nëbb moom jamais. Am na loo xam ne boo ko defee rek Yàlla weer la. Nañ jéem a jub. Loolu la quoi.
Nekk na lu am solo. Ndax tey jii nii ku ci mel ni xale dañ naan xale moomin la, alalu Yàlla la. Mais tamit liir yi nga xam ne nag instant bi disparaître nañ nag. Maanaam liir yi nga xam dañoo disparaître, xamuñu ci lan la ñu nekk, xamuñu dañoo dee ko, xamuñu dañoo dund.
Xoola, amul benn liir boo xam ni disparaître na. Liir yi yaa ngi dégg Ndeela donto moom suñu jigéen la, suñu yëpp la. Tey jii Ndeela yaayam Fay la sant, man Fay laa sant. Yaayu Ndeela déggoo ko ci yii de.
Déedéet.
Papaam Diouf la sant. Ndax dégg nga ko ci yii?
Déedéet.
Yaayu Ndeela, Ndeela gënu koo nekk intellectuel de. Est-ce que xam nga loolu?
Déedéet.
Ndeela papaam mooy Maajoor Diouf. Soo tey jii buñ ne la waxoon demal jëli Cheikh Anta, Cheikh Anta Diop, papay Ndeela ngay indi. Te Ndeela gis ngeen ko dafa bañ ba moom gëmul boppam. Gis nga Ndeela ji kese Da cooy yokk Maajoor Juuf, turu jigéen lu ci indi góor. Kon papa mu ko man fop. Mais maay doomu diw amul solo de. Doomu diw ràkkal la, fexeel bay diw ràkkal xar ya lañ koy jox. Moom moo ràkkalu, mais papaam diw la. Papay Ndella jàmbaar la de. Lu leer laa la wax. Mais tey jii loolu ngay wax na da cee am. Tey boo ko woowoon nii, fexe koo noq, da lay wan liir yi de. Oui.
Kon da nga jàpp ndaa yoon moo war a gën a bësal affaire yi pour mu génnee liir.
Man de bu doon Vraiment sama jigéen la, mais wax dëgg Yàlla, bu ma ko resoon nii, dama koy noq tuuti de, mu wan ma liir yi. Wax dëgg Yàlla, lu leer laa lay wax, koy noq tuuti.
Kon jàpp nga ne daal liir yi disparaître moom xam na carrément fi mu
Bilaay boo disparaître amul, liir yi lekk ñu leen, defuñu leen dara. Yaa ngi dégg, boo ko noqoon nii dina la wan dañ ko jaay wala luñ fuñ ko dugala.
Ba pare am na information waaj que ni dafa jël ay jigéen buñ ëmbee daf leen di rawale.
Waa, xam nga Waa, xam nga tey am na ku ma ci dégg ñu ne bi mu amee 7 mois la ñëw, mu ne ko da ngay dem ba mu am 8 mois.
Rawale leen ci benn dëkk.
Bi mu amee 8 mois mu ñëw, mu récupérer femme bi. Femme bi mu amee doom, mu ne ko léegi nan la ñuy def? Mu ne ko dama sama copain ñoo bokk di jàngandoo, mais bu ma amee doom te ñun ñaar ñu sëy, dinaa jël si xale bi. Dégg naa bi mu demee ñoom ñaar ba sëy, ñëw ne ko indi liir bi, dafa ni 5 millions. Ñooñu di wax mu boleke leen, nangootu leen jël téléphone. Gis nga soxna si, li ngay lim nii yëpp, état si boppam ñun lañ xanaa am loo waruñu dem ci Ndella di ko wax dara. Dañoo war a dem ci état directement ne ko liñ la dénk, lan moo tax nga sàggan ba kii def lii? Man état laa belem de. Wax dëgg Yàlla ñoom laa belem.
Mais tamit Nag am na fooy toll mënoo yor xale. Est-ce que nekkul ne am na feneen foo war a mën a dem pour ci Ndella? Lan moo tax ñoom tamit ñu doon am esprit boo xam ne dañuy jubal ci Ndella wala?
Non, mais xanaa loo boo sonnee tey mi ngi mel ni nga wéré di boo foo dégg fajkat fa ngay dem. Mais tey Ndella ni mu présenté woo, est-ce que noonu la jàppee liir yi? Ndella nu mu toll, bu doon noonu la téye liir yi, liir yi duñ am problème.
Dëgg la.
Mais ni mu toll téyewu ko xale yi, parce que tey man mii sax bu ma jëloon sama doom jox ko ku mel ne Ndella si moment boobu, mun ngaa foog ni xale bi du am benn problème. Mais ñoom xamuñ ni Yàlla rek moo jara wóolu.
Dëgg la.
Nit jarul wóolu de. Parce que Sénégal ñëwal rek di wax, mun ngaa wax ba doon ku baax te doo ko jëf. Loolu la leen def nii rek. Wax dëgg Yàlla.
Tey en tant que nga nekk porte de voix, tey jii nii ñu yoon teg ko loxo, yaakaar nga ni ban daan lañ ko war a daan?
Ban daan? Non, xam nga Ndella moom 48 liir la amal problème. Problème mu Ndella du heure bii de. Liir lu ñuy gën di màgg, Ndella di jot ay plainte. Ku màgg fay woon waxa rek.
Dëgg la.
Problème am munoo ko régler nii.
Parce que
Parce que ñim ko seexal munuñu wax. Xam nga loolu.
Dëgg la.
Problème mu Ndella ak problème mu internet ñoo yem. Est-ce que xam nga loolu? Internet, gis nga internet bi mu ñëwee ba Sénégal ba léegi amagul 50 ans.
Déedéet.
Bis bu amee 35 ans, 40 ans, di nga gis kuy wax ci internet koo xam ne dañ koy dab si mbedd rendi ko ndax lu ñaaw lu mu defoon yaayu diw wala papay diw. Xale yi tamit noonu la mel. Lu ñu gën di màgg, Ndella di gën a am problème. Parce que ñi mu amal problème, yow yaa ko waxal sa bopp, moomin lañ amu tollooguñ ci kii ko. Même xale bu jigéen bu ndaw bu âgé gul, ñu may ko jëkkër, bu demee ba âgé, su nee bëgguma kii, l'islam xanaa am loo day tas sëy bi.
Dëgg la.
Xam nga loolu. Kon Ndella ñi mu amal problème màggaguñ. Man aw ma lenn lu may wax lu dul na nañ fexe ba xam lépp, bind ko ci livre pour bu ëllëgee ñu jàngale ko pour keneen bu mu ko def.
Ñu jàngal ko xale yi.
Comme yéen seen nguur lu mu yërul ci téere xalaatu ko. Moo tax gis nga ñii fi nekk dañ fi war a jógee. 1960 ba léegi ñuy xoju di làkk français, mënuñu defar kirdan, duñ dara.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Xoola xel mi, xelu nit ñi dañuy naaj. Xoola, da ngay déglu waykat yi di way Saaraba, doo ko dégg?
Dëgg la.
Saaraba nañ ñibbi Saaraba. Mos ngaa gis oto bu taxaw naan Saaraba lay yab? Mosoo ko gis?
Amul.
Saaraba mooy fi borom xalaat yu baax yi di daje. Loolu mooy Saaraba. Bu fekkee ñi ngeen yor nag seen xalaat yi demul Saaraba, ngeen jóg leen fal leen. Yaa ngi dégg? Yow sax gis nga leen, da ngay fal gis ko xam ne ku wayadi ngeen fal ko, ku wayadi wax ba bokk, wala ko xam ne kii bu ma ko falul mu xas ma. Duñ tànnee noonu, dañuy tànn ñu compétence, fal leen pour ñu doxal réew mi, parce que il est temps pour réew mi avancer.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Carotte bu demee ba Sénégal di fi jar benn juróom, benn fukki dërëm, te bu njëkk ba juuri carotte mooy 5 dërëm. Boo weddee laajal ñun ñi juddoo caaray. Boobu réew changé na.
Changé na moos.
Waxa rek bu rëy.
Nga dem ba yow fii, xoolal tefes gi, boo daan dox nii, muus yi fa lañ daan nekk di lekk jën yu sew yi. Da nga daan ñëw sax for jën yu sew yi pepesu. Léegi muus yooyu munuñu faa for jën. Ngeen di toog, réew mi di gën a dellu ginnaaw te yëgu leen ni réew mi mi ngi dellu ginnaaw. Ci lépp ay ray liir, ay yu kenn xamul, ay nit yu xam ne dañuy ñëw di fowee wax. Xam nga fowee wax moo gën a métti tey Sénégal dañ koy def. Da ngay gis kenn rek ku mel ni Jumboori. Ñu naan ko Jumboori yow la ñuy déglu, Jumboori yaa yor réew mi, yaa fiy toj fu mu toll nii, moom yaa aak rek. Jumboori lu ko neex wax.
Dëgg la.
Lu ko neex wax, lu ko neex def. Nañ xoolaat loolu rek. Loolu la daal.
Donc ñu daa koy boucler foofu rek, daal di dem ci li nga xam moo di actualité. Gisoon nañ la ci Gambie bi, ci tournée Wally Ballago Seck bi. Léegi nag bi tournée boobu amee, gis nañ ci Jimbori ci biir. Mu nekkoon ci ànd ceeg Wally Ballago Seck. Mais récemment rek gis nga li nga xam ne mooy ñaari transhumé fecckat yi. Ba waral na sax Sidi Diop ci en plein concert am ci la taxawee di jooy jooy yu metti. En tant que Faramareen sax laay wax, yow ban jàng nga am ci loolu?
Waa, xam nga tey bu fekk yow bu dee Sidi Diop dafay jooy. Yaa ngi dégg? Ki war a jooy dëgg jooyut. Ba pare yéen boobu ba léegi da ngeen di wax élément, élément, mais xamu leen luy élément. Xam nga luy élément?
Sa nit, maanaam ku bokk ci yow.
Déedéet, li ngeen di natt naan diw dafa jël élément diw. Comme ñu ne Wally Seck dafa jël élément Sidi Diop. Du yéen a koy wax?
Waaw.
Léegi lan mooy élément orchestre? Xam nga ko?
Ku ci mel ni Njàpp ak Ndeye Ndiaye Banaya, ku leen xam-xam leen ak Sidi Diop. Yàgg na.
Ñooñu duñu élément. Xam nga kan mooy élément? Da ngay nekk guitariste wala nga nekk batteur wala nga nekk sabarkat. Mais fecckat du élément. Léegi ma wax la dara, ñaata fecckat nga xam yu doon ànd ak musicien, ñu dem ba màgget, musique ñoom ñu dem toog, musicien bi continuer di musique? Ñoom Ndeye Gueye mun nañoo continuer di ànd ak Youssou Ndour. Ana Youssou Ndour? Mi ngi musique ba tey. Fecc carrière am guddut. Ñee duñu élément. Ki jël élément dëgg boo ko bëggee seetlu mooy Sidi Diop. Xam nga loolu? Parce que yéen bu leen fàtte, Thiat Seck moo ñëw ni sama élément yëpp la Sidi jël. Moom moo jël élément, mais Wally Seck jëlul benn élément. Ban élément la Wally jël? Dafa jël sabarkat wala batteur wala kan la jël?
Fecckat la fa jël.
Fecckat yi kenn jëlu leen. Fecckat yàgg nañoo wër di taxawaalu. C'est que benn affaire nga war a wax bu ñuy wax. Ndax mus nga gis Thione Seck wala Youssou Ndour wala Baaba Maal jël fecckat jox ko micro muy wax? Fecckat la ñu warul jox micro muy wax. Dafa war a fecc feccam dem yoonam. Amady mënul wax.
Dëgg la, mën na wax kay.
Mus nga kaa gis mu jël micro bale di wax?
Déedéet.
Ba njàpp waxee la dëkk bi tasaaroo.
Da doon créer lu bees.
Te ba pare li mu Non, waa kaa ma wax la dara, xam nga man ñoom sax vraiment. Ba pare yéen loo leen comprendre, gis nga njàpp ak Sidi Diop, njàpp ñëw ci Wally Seck du kaa. Ndeye Ndiaye Bane ñëw si Wally Seck du kaa. Xam nga lan mooy kaa? Ñu ñëw ci Wally Seck ba pare nanguwuñu ranger ci ginnaaw Armand Ndiaye, nanguwuñu ranger ci ginnaaw Amady, nanguwuñu ranger ci ginnaaw Ndeye Ndiaye Bane, kii Awa Bane. Kooku mooy kaa. Su fekkee ne dañoo ñëw te nanguwuñu ranger ci kaw ñooñu rek, léegi fi ñu jëm ñu yàq fa dara. Parce que Wally maandu na ci ñoom, parce que keroog bi njàpp di wax dafa ne ko waxal Amady, bu la nangoo jël rek nga ñëw. Kon ana Wally? Ba pare yéen xam nga la moo ma jaaxal.
Mais foofu
Depuis biñ naan Wally daa bon, daa bon, daa bon, daa bon, Wally daa bon, mais bi ñuy wax Wally daa bon ba léegi, mais ñiy wax ni Wally daa bon, seeni élément mu ñooy bàddeeku wuti Wally. Wally daa bon? Waxal.
Déedéet.
Daa bon?
Déedéet.
Est-ce que du Wally dafa mënut tontu, ñoom ñu mën a tontu rek? Am na wala amut?
Dëgg la.
Du dëgg? Bu bonoon lu tax ñoom ñuy bàddeeku? Ba pare ma wax la dara. Wally Seck parewul jël élément de. Wally Seck bu paree jël élément, waa seen waa ji day ñëw awu si.
Kon Sidi Diop da nga ne mooy aw Wally.
Barki Seexu Tijaani, bu Wally Seck pare ba pare, yéen orchestre yi dañoo tas di leen ko nëbb yéen. Way, gis nga Sidi Diop, ma wax la benn affaire. Li ko ëmb moom, Sidi rek lañ attan, attanuñu ñi ci ginnaaw Sidi. Dee leen ci bàyyi xel.
Kon da ngaa bëgg a wax ni Matar Diop suba teel.
Non, du ma tudd tur.
Sidi rek la antan, mais antul ñeneen.
Man du ma tudd tur De, loolu sa affaire la. Ma ni Sidi Diop laa wax de.
Waaw.
Demal jàng li ma la wax. Doo dof, nit nga. Sidi Diop li ko ëmb, Sidi rek la attan, attanul li wër Sidi Diop.
Waaw, cela veut dire que Matar Diop Matar Diop suba teel antanul.
Non, loolu sa affaire la, sa affaire la, sa affaire la. Man du ma tudd tur, comprendre nga wax, du ma tudd tur. Wally Seck nag dafa attan boppam ba pare attan ñi ko wër, ba attanaale nitu jàmbur. Waxal, ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëdd sa nekk. Gis nga soq moom Wally Seck di soq, feeg mu koy soq njàpp du fa jóge.
Parce que sox la doon wër. Njàpp laa wax, sox la doon wër. Gisoo Waali bi mu nee sox, njàpp dafa xulli bët yi. Ba pare ma wax la dara. Xoola soxna si, boo bokk booy def dara sa moroom di ko def, kooko gën la xol moo la mën fuuf. Waali fii la leen gën dàq leen a joxe. Kuy fanaanoo yuut boo xëyee di nga wàcc. Te ba pare xam nga lan moo dul sag ci métier? Ñu lay feccal ba mu yàgg ngay feccal sa bopp. Seetal sa bopp. Ma ni ñu lay feccal ba mu yàgg nga futtiku di feccal sa bopp. Seetal sa bopp.
Ah, mais am na ay éléments yu bees ku ci mel ni ay ak kii njàpp Njàppalu.
Non, déglu ma de. Man waxuma élément de. Fecckat du élément. Chaque jour ma wax la ko.
Mais instant bi Sidi am na fecckat yu bees.
Waaw, doo ma déglu. Fecckat du élément. Xanaa xam nga ñee njàpp jóge bi mu jóge ci ñee dem si Waali. Waali mooy star, mais njàpp du star. Njàpp du ci dara. Njàpp premier jour ñaata lañ ko jox?
Bari na, xaalis bu bari.
Xaalis bu bëri. Deuxième jour ñaata?
Bi mu ñëwee ñoom ñëpp a sot.
Deuxième jour ñaata?
Deuxième jour bi mu ñëwee ku ci mel ni kii ni ñu koy xatee sax, Waali sëkk na jox ko. Ah, sinapeur bu mag bi tamit sëkk na jox ko.
Waaw.
Mu mel ni dañuy sot, ñoom ñëpp jël nañ ko, même ñi nekkoon sax ci biir soirée bi dañoo yëg di may njàpp.
Waaw. Léegi xam nga bi ñuy maye ñoom ñëpp, loolu moo lay wan ne Raamdaan benn bopp la, bu kenn ñuqee ñi si des yëpp ñuqeendoo.
Dëgg la.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Mais dama ne troisième jour. Fan yii nii ñaata lay jàpp? Commencé naa jàpp ay weccat. Xam nga gan bu ñu la ganalee xamal sa bopp. Bu dee fecc ko indi na bàyyi affaire xaalis bi mu fexe Amady boole ko ci encadré ko, parce que moom am na droit mu dem si Amady saa mu bokk ak Amady kii ne ko Amady damaa bëgg nga encadré ma sama fecc bi ma teral sama ndey.
Ndeysaan.
Parce que fecckat yëpp ki ma ñi ma gis ñu réussir, Amady ci la bokk, Papa Ndiaye Thiou ci la bokk. Ay fecckat la yoo xam ne dañoo réussir seen fecc. Am na wala amul?
Dëgg la.
Kon ñu encadré ay booy war na. Fecc est-ce que war na fecc tey normalement, est-ce que war na am école? Fecc war na am école.
Dëgg la.
Fecc tey bu amoon école, école de danse. Lan la ñu war a jàngal danse yi nii? Xam nga ko. Du fecc de. Lan lañ leen war a jàngal?
Chorégraphie.
Discipline. Fecc ci dof buy say lañ ko jëlee, say ma rafet. Fecc du mécc. Gisal karatéka yëpp léegi ay fecckat lañ. Ay manière golo rek, ku la dàq golo golo lu moo la dàq fecc. Billaahi, karatéka yëpp ay yoga, ñoom ñëpp léegi fecckat lañ. Fecc kay boo gisee nit di naaw, di kën fu yëpp affaire loolu day fecc.
Dëgg la.
Baara mbay gu toog da nga koo gisati. Waxal. Amatul. Waxal rek.
Léegi ñu daa koy tëjee ci ki nga xam ne moo di Ñu tëjee ko ci Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya.
yëngal ndigg yooyu ay affaire congolais la.
Maanaam sisante bi ci kaw scène bi, rivalante bi, ndax gars yi ñu ngi koy commencé di gis ne nañ carrément boo deful ndànk rek problème dina am seen diggante.
Non, xam nga man Awa sama doom la, Ndeye Ndiaye tamit barki démb daf ma woo ne ma doo wax ci man lu baax. Xam nga te papa am sama xarit la. Te Ndeye Ndiaye su ma contrôlé Adama grâce à Ndeye Ndiaye. Parce que Adama ba mu ko defee futti national moo ma metti. Yaa ngi dégg, loolu moo ma metti. Moo tax te ku la gën a yërëm jigéen teral ko moo la ëpp mucc, moo lay gën dee. Xam nga rivalité di rival ci kaw chaîne loolu amu ci de. Fekk ñoom ñaar bokkuñu fecc. Kee xam nga lan lay def, day soo. Kii day fecc. Bugguma si wax comme keroog nee na ma dama ko bañ ak yooyu. Yaa ngi dégg li doo wax si man lu baax.
Ndeysaan.
Ndeye Ndiaye. Te jigéen la te jàmbaar la. Mi ngi teral yaayam. Donte day es Ndeye Ndiaye ma wax la arne Ndeye Ndiaye day soo. Feccul de, day soo. Parce que bu solee loolu bu ñëwee ak ni muy ñëwee noonu, loolu dafa baax na si seen. Kee nag day fecc. Kee dafa yaakaar ni fecc mi fecc rek.
Ndeysaan, rafet na.
Mais kii day soo. Parce que day sol affaire bu nduroog moom. Te yéen xanaa loolu Sidi Diop jóge bi Ndeye Ndiaye jóge si moom baax na si moom de. Demoon na ba yéen bu Ndeye Ndiaye ñëwee Sidi ñëw, Ndeye Ndiaye ngeen di topp. Bàyyi Sidi.
Xale yi moom lañuy
bu dee tee mu wan na ak saaram. Oui.
Ndeysaan.
Léegi nag xam nga tàmbali ngeen koo toppaat. Kon jeex na.
Jeex na, léegi ñu daal lay bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, non, maa ngi leen di nuyu. Xam nga fi ma dëkk sori na, gis naa da ngeen di ñëw si man.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Feeling Dakar ñi nga xam ne foofu laa nekk. Comme ça di nuyu Gallo, di la nuyu, nuyu Amat. Yow tamit ma di la nuyu bu baax.
Merci beaucoup.
Wax dëgg Yàlla ku baax nga. Tamit xam nga nit su fekkee dafa yor dara te saa su nekk xelam daj la. Kooku fàttewu la quoi.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla, waaw. Amul problème.
Na ngeen nekk si jàmm, nekk si salaam.
Merci beaucoup.
Yéen tamit caméraman yi, na ngeen bëggante. Nekk si jàmm ak salaam, bañ a xëccoo. Xam nga, parce que liggéey bi yéen a ko bokk, mais da ngay gis léeg-léeg caméraman bi di bañ kee, site bi di bañ site bee. Xam nga, loolu bu leen ko def. Ba liggéeyal sa réew kese. Public yi bokkuñu. Gallo mun na laa ëpp vie, yow yaa ngi dégg, fekk public bi mu am baaxul. Mun nga ko gën a tuuti vie, fekk sa public yow mun na dox 100 ans. Am na public boo xam ne à jeter la. Yal na leen Yàlla boole ci public bu baax bi.
Amiin.
Bëri na fi site yoo xam ne seen téléspectateur, seen public baaxul. Am na public boo xam ne feek nekkoo di xas nit, duñ ñëw seetaan la. Am na public boo xam ne boo waxee lu baax dañuy ñëw abonné sax ci yow. Ki sax ci yow nag, kooku moo dàq ki nga xam ne fu mu gis lu bon dem seeti ko.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla wax rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla fay leen yiw.
Ok, donc daw leen gaaw ngeen abonné, aimer, liker, partager vidéo yi. Comme niñ koy waxee, ñun ak yéen ñoo far ak nouvel an bi ak yeneen yu bees tàq. Merci beaucoup.